Jëf le lion qui dort di Macky Sall, loxo bi mu tàllal ku jëg politique geeg société civile gi ngir waxtaan lëfa nga ca. Observateur nañu lu rëy sax ab dil moo ca làqu. Loolee lan la? Yéen kaay bi nañu bokk na ci Macky Sall am na ci ñooñ dañoo am ambition nekk président, daf koo bëgg a gor ci suuf. Yëfee yamu te ne it lu aju ci acte 3 de la décentralisation la ñu bëgg a làqatu ba waxtaane pexe yoo xamante ne dina ko teg ngir nasaxal ay noonam, ay gaayam ci wàllu politique. Populaire nañu woote boobee nga xamante ne ji njiit réew Macky Sall woote na ko, woo ko ñi ci kujje gi, woo ko ñi nga xam ne ñoo fara ci société civile bi ngir waxtaane acte 3 décentralisation. Woote booba journal bi nañu waa réew mi di parti Idrissa Seck ñoom nee nañu duñu ci bokk. Ci Omar Sarr ak i gaayam di waa PDS it bu ñu moytuwul, yéen kaay bi nañu duñu ca bokk. Laas ne ko amul sikki sàkka, muy Idrissa Seck di Omar Sarr ñoom muy parti réew mi di PDS nee nañu woote boobe kon duñu ci bokk. Acte 3 décentralisation bu ñu ko pàcc pàccalee doxal ko ci réew mi, Sénégal nar a yor weneen xar kanam. Sud Quotidien moo ñu ko xëy xamal ci biir yéenekaay bi Pape muy leeral ne lu aju ci beneen xar kanamu Sénégal la ñu fiy gis, commune yi ñuy soppi nañ koy doxalee ak fu ca nekk ak fa ñu koy jaarale. Yéenekaay bi xëy di ñu ko defal benn benn. Libération moom xëy dikk ak ñun ci lu aju ci élection locale yeeg dàq gi ñu ko war a dàq, la ca làqatu dëgg-dëgg lan moo ci am te kenn waxu ko. Ci xët njëkk journal bi photo Abdoulaye Wade, Papa Diop nekk ca ginnaawam ñuy wote. Journal bi di Libération dem ca ba jeex, expliqué ñu lépp na teg ko ci wàllu politique. Ñu dem ci enquête dina kaay xooli fa ñoo xamante ne ji fa ñu tegu xamuñu mooy lan. Ñu jàpp leen ki ngeen di gis ka ca njëkk Alioune Badara Cissé la, ki ci des Aliou Koto Ndiaye, keneen ki di Ibrahima Sall. Bu ngeen fàttali ko ñoom ñëpp nekkoon nañu fi ministre. Kër ya ñu leen joxoon ba léegi dañoo lànk ne duñu fa génn. Yéene kaay bi nañu ñoom ñett ñooñu nga xam ne ministre la ñu woon, bu ñu moytuwul danañ leen génne ndax nguur gi mi ngi leen di jéem a sàkkal pexe, ndax fa ñu dëkk waruñu fa dëkk faaw, kon dañuy wuti feneen foo xamante ne ji foofee la ñu war a dëkk. Fa mu dëkk di ca Mbàkke moom Ibrahima Samb mu di apprenti bi nga xamante ne ji dañu koo faat ci ay mbokkam ne takk der yi police ñoo ko faat. Mbàkke ga mu dëkk démb jaax na. Yéenekaay bi nga xam ne moo di Observateur xëy ci dellu siwaat, xëy ñu xamal ne apprenti ci diwaanu Mbàkke démb dañoo salfaañe dëkk ba. Direct Info ak L'As xëy nañ ci bokke mu di lan Mbàkke à feu et à sang. Ci gàttal daal wane nañu seen bopp ndax ni alkaati yi rayee seen mbokk moomee di Ibrahima Samb di apprenti moom la ñu munta muñ, moo tax ñu ne dañu koy lijjanti. Ci Populaire yéenekaay bi xëy ñu xamal ne Ibrahima Samb baayam mi ngi sàkku ci enquête bi ñu jël ko jébbal ko gendarmerie, bu ñu ko bàyyi ci loxoy police. Police seen jiit di Anna Sémou Faye mi ngi ci xët mu njëkk Walf Fadjri. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne lijjanti ci la ñuy xamee nag ki nga xamante ne ji moo di Anna Sémou Faye aw doxalinam, ci la ñuy xamee police sub Sénégal ndax liñ doon yaakaar ci moom am na am déet. Li am ñëpp ko gisandoo mu di Bruno Metsu mi génn àdduna démb la ñu ko doon rob denc ko ci sëgi jullit ya nekk ca Yoff. Yéenekaay yépp xëy ci dellu soit, bokk na ci Observateur, bokk na ci Le Quotidien, bokk na ci Stade yéenekaay, bokk na ci waa Sport, bokk na ci Populaire. Ci Populaire moomee yéenekaay bi la mu jàpp mooy ay adieu émouvant ci vrai lion. Kaddu la yu mu nangoo ci Macky Sall. Macky Sall ak ni Metsu gaynde dëgg la woon démb ci hôpital principal la Macky Sall yëkkatee yooyu la kàddu. Bu loolee lépp weesoo, Le Quotidien nañu am na nag lu ñu doy sëkk soxla ñun waa Sénégal. Li tax ci diwaanu Genève yéenekaay bi nañu kilifa yi nga xamante ne ñoo doon daje démb di xool Sénégal ak tolluwaay bi ci wàllu torture, Sénégal ci wàllu nguurum jigéen, la mu sant Sénégal moo di ak ngóor jigéen nañu ko daganal ci réew mi. Ci xëtu njëkk journal bi kàddu maître Sidiki Kaba di jëwriñ game wàllu justice muy leeral ni fii ci Sénégal amul benn góor jigéen bu ñu tëj ci kaso bi ndax ab góor jigéen la. Yëf yaa ngi ci Le Quotidien. Ba suba ak jàmm.